Thiam. Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci benn njëriñ ci fatiha, salaatal fatih ak latif, maanaam 12 fatiha, 10 salaatul fatihi ak ñaar ak 133 ci yaa latif. Mais nan lañ koy defee, Xaaji Babacar? Nit ki day bu dafa lay yéeneem ba noppi, ci lay jàng yaa latiifu 30 yoon, jàng benn fatiha, jàng benn salaatal fatixi, ñaan soxlaam. Su noppee mu jàngaat yaa latiifu 9 yoon, jàngaat benn fatiha, jàng benn salaatul fatixi, ñaan soxlaam, jàngaat yaa latiifu 10 yoon, jàng benn fatiha, jàng benn salaatul fatixi, ñaan soxlaam, jàng yaa latiifu encore 80 yoon, jàngaat benn fatiha, jàng benn salaatul fatixi, daal di ñaan soxlaam. Su noppee nag ci lay doog a def yaa latiifu ñeenti yoon, jàng fatiha ñeenti yoon, jàng salaatul fatiha ñeenti yoon, ñaan soxlaam. Xaaji Babacar, lii daal képp ku nga xamante ni kii def nga ko nii ma ko waxee ci fatiha, salaat fatiha, yaa latif, loo ñaan sa borom ci domaine bi, Yàlla man na la fajal sa soxla boobu nga xam ne moo tax nga jàng dog boobu, Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission.